Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñuy topp ci Dakar Live, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la rek saa su nekk jàkkaarloog yéen comme ni ñu koy waxee. Alors tey ñu indi beneen débat bi nga xamante ni jàpp naa ni dina amal solo ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllub làmb. Tey ñu seet si suñu père Manga 2, fas yéene nag sekk ak moom waxtaan. Mbokk yi, ñu ngi Parcelles Assainies unité 24, di rafetlu bu baax a baax dalal bi, waaye tamit contentement la ñu àndal ngir daal di koy dalal ci Dakar Live. Dama koy bàyyi rek mu nuyu internet yi, bu ko defee ñu door waxtaan bi. Père, maa ngi lay nuyu di la wax ni rek am nañ mbégte lool ci dalal bi.
Di la fay, kontaan lool ci yéen, ci visite bi ngeen ñëw di ma defal.
Jërëjëf.
Di leen dalal, di leen souhaiter une bonne heureuse année.
Merci beaucoup.
Li ngeen bëgg a yéen a ko xam, Yàlla defal leen ko te mu nekk lu gën ci yéen.
Amiin, ñu bokk.
Waaw, ndax liggéey bi ngeen liggéey dafa nekk liggéey bu rafet pour askan bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Bi ñu ko seeti, yaakaar naa ni mbokk yi di ngeen xam lu ko waral, ndax jamono ji làmb daal dinay dékkiwaat. Bu ñu nee dékkiwaat nag, am na ay jamono làmb xawoon na wàcc tuuti ci lu jëm, daawuñu ko teg ci télévision yi, ñu gis yeneen plateforme yoo xamante ni tegoon nañ ko fi. Loolu lépp bokkoon ci lu ko suuxat, waaye jamono ji ñu ngi koy amal en direct ci télé yi. Tey nag li ñuy waxtaanee, père, mooy làmb. Ñu bëgg a waxtaanee làmbi démb, làmbi tey. Boo ma doon différentiel làmbi démb seen jamono waaye ak làmbi tey?
Différence bi bariwul, parce que làmb suñu cosaan la, ñu ñoo ko moomal suñu bopp, demuñ ko jéegaane fenn. Seulement règlement yi am na ay changement lu bari ci règlement bi, loo xam ne dañ ko indiwaat dugal ko ci làmb. Mais làmb démb ak làmb tey, c'est presque la même chose. Loo gis nag day am innovation. Innovation am na ci bàkku yi, feccee yéen gis ngeen ko, changement am na ci. Donc yooyu yëpp ay innovation la, ku nekk ak jamono am la. Suñu jamono ak jamono booy yi bokkul, mais làmb ji làmb ji la.
Waaw. D'accord, c'est important. Alors mais père, noo jàngatee li ñu wax ni peut-être CNG tey li nga xamante ni peut-être teg nañ ko muy ay lu bees tax yoo xamante ne ni tey ñaari mbër yi nga xam ne bokkuñu écurie duñu bokkandoo bàkku ci jamono ji nga xamante ni mbër mi dafay bëri? Est-ce que loolu tamit amul maanaam lenn loo xamante ni peut-être mi ngi koy bëgg a yàq ci làmb?
Non, loolu day defal làmb, parce que ay mbër yoo xam ne bokkuñu écurie, suñu ñëwee ànd bugg a fecc, su fekkee ne dañuy tenkante, kenn mënu ko tere. Mais ñu ànd ou bien ànd di kii di jàppale kii di indi cumukaay fële, day indi réero réero rek, parce que mbër dafa siis te ëllëg si biir problème tension su amee ci làmb ji, CNG mooy responsable ci loolu. Moo tax CNG jël ci ay mesures avant ndogal di ci am.
D'accord, kon mesures yooyu ñu bëri wala ñenn chroniqueurs yi nga xamante ne dañuy wax peut-être bokk na ci li yàq làmb, butéel yi mbër yi daan indi, xar fu xuufa yu bëri, loolu lépp ñu tere ko, limité ko.
Non, je suis désolé, xar fa fuufa yu ñu bëri dafa bëri ba tey. Yaakaar naa suñu jamono xar fa fuufa yi tey lay bëri. Donc loolu mënul yàq làmb, defar làmb la, parce que yéen ñëpp amateurs yi da ngeen di wax ne làmb ji day guddee. Lan moo waral guddee boobu? Mooy le problème de mystique. Le plus souvent da ngay dugg a jël bouteille bi, keneen ki génne jëlaat beneen bouteille. Donc yooyu yëpp moo tax ñu bugg ko régulariser, def am loo xam ne dañ koy teg mbir bi, su ko defee ñu jox ay avertissement, su continuer ñu door ko ay daan.
D'accord.
Waaw.
D'accord, c'est important. Alors dañuy ñëw ci làmb ji nga xam ne génn nañ ci, dinañ ñëwaat ci loolu ci biir émission bi, muy làmb ji nga xam ne doxoon na ci diggante Modou Lo ak Boy Niang. Gis nañu combat bi, préparation yi, gis nañu aussi face à face yi, gis nañu li fi jot a xew, Modou Lo am ndam ci kaw Boy Niang. Alors ban jàngat nga def tey ci préparation làmb ji ba keroog ba ñu eggee stade, Boy Niang heure bi mu ñëw ak temps bi tey, boo ñu ci doon defal jàngat?
Sant ci Yàlla rek bu baax a baax. Xam nga déjà lutteur bi, su fekkee ne day def face à face, day jaay produit bi, day jaay promoteur bi pour produit am jar. Donc mun nañu waxante, defante lu nekk, mais loolu nekkul ñu nekk ay ennemis, adversaire lañu. Dañu bëgg a jaay public bi, wóone ne bés boobu bés bu rëy la, bés boobu dafa war a neex suñu diggante. La preuve étant donné, wóone nañ ko ñoom ñaar, ñaari mbir yëpp def nañu fair play. Ku Yàlla jox ndam, ñu xam ne Yàlla jox na ko ndam, ku Yàlla xañ, ñu xam ne Yàlla moo ko xooñ. Waaw, saafante, nuyante, félicitante, ñaanante, te loolu moo ci am solo. Lutte luy suñu devoir le CNG, te ñu ànd si ak xale yi, mooy message yu ñuy lancé, la non violence. La preuve étant donné di combat Modou Lo ak Ama, ñëpp foogoon na ne combat boobu du am, ñëpp foogoon na ne combat boobu su amee ay ndog-ndog yu bari dina ci am.
Yàlla defal ko su Yàlla defal ñu sutura, ñu sol suñu dàll yi, dem waxtaan ak seen kilifa yi, dem waxtaan ak seen entraîneurs yi, waxtaan ak mbër yi ci seen bopp pour la non violence, fair play am ci làmb ji. Ni leen ko waxee nag, ñu respecté ko. Am na ñoo xam ne dañu tiitoon na ñëw ci làmb ji ba ñëwuñu ci làmb ji, mais je pense que exemple bu ñu joxee ci jour boobu, fair play boobu Modou Lo ak Ama ñu def ko yëpp, dañu war a conforté wu. Donc di leen féliciter. La preuve étant donné di loolu moo tax le CNG bu ñu ñëwee réunion, le président proposé Bira Sène que ñii dañ leen di décorer pour wane exemple yeneen moromam ñu war a fi jaar. Loolu mooy waral loolu. Ouais. Donc message bi jàll na. Donc bu mu jàllee, ñu respecté ko. Modou Lo ñëwaat ak Boy Niang, presque c'est la même chose. Donc ñu wax leen ne c'est des ambassadeurs de la lutte, ñoom ñoo war a jox exemple xale yi, xale yi mun a roñ ci ñoom, ndax làmb ji ñum su ko yàqee, seen bopp lañ ko yàqal. Demuñ ko jéegaane fenn, ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Te ñun seen ancien nekk seen nijaay, nekk seen papa, suñ ko yàqoon kon làmb ji du egsi fii. Ndax làmb ji fu mu egsi, dañ ci sant Yàlla, Yàlla dañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di remercier aussi promoteurs yi, parce que promoteurs yi ñoo ànd ak ñun di liggéey làmb ji ak écuries yi ak écoles yi. Kon nag ñoom ñëpp am nañu njaarama.
Boo doon décortiquer tey Boy Niang ni mu bëree ak Modou Lo?
Enfin, ça serait très difficile pour man, parce que ñaari champion la, ku nekk préparé wu, mais mun nga wax ne Modou Lo était plus lucide ci préparation bi, ci démonstration de bàkk bi. Je dirais que Boy Niang était trop excité, te loolu dafa am solo ci làmb, dafa am solo ci làmb. Te entourage aussi, comme ni ma ko waxee, amoon naa yaakaar ci ñoom ñaar yëpp, parce que ñoom ñaar yëpp ànd nañu ak grand champion ku mel comme Ndiouga Dia, ànd si na ak Boy ak kii ak Modou Lo. Mansour Diop ànd si na ak Boy Niang, et c'est des grands champions boo xam ne dañ ne ku nekk day conseiller mbërëm, surtout de la non violence. Ma am ci leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax. Donc suivant le combat nag, combat bu neex la, te loolu la ñu doon xaar. Combat bu neex boobu la amateur yi doon xaar. Yàlla jox Modou Lo ndam, Boy Niang n'a pas démérité, mais ñaari combat su amee, il faut kenn am ndam, kenn ñàkk. Oui.
Côté physique, keroog ba mbëri simee ko, parce que ku nekk xam na ni ancien lutteur nga boo xamante ni xam nga physique, xam nga mbër bu nga xam ne peut-être liggéey na, entraîneur ba bisu combat am. Keroog bi ñu simmee ko, côté physique, ban lecture nga ci def?
Lecture bi ma def mu ñëw, ñaari yëpp ñëw nañu. Ñaari ñëw nañu, mais pour man Boy Niang dafa yokku poids, dafa gënoon a diis. Xam nga Modou Lo, soo ko gisee nu mu toll, doole bi ëpp na foofu. Donc loolu moo tax ma wax la ko. Mais yaakaar naa ne ñoom ñaar yëpp, ku nekk préparé wu na. Ku nekk ñëw na, préparé na physiquement, moo tax combat bi demee nii.
D'accord. Tey boo déggee peut-être yenn chroniqueurs yi ñuy wax que ni Boy Niang li mu bëri, est-ce que loolu lañ ko bëriloo?
Non, xam nga mbër bi mun nañ ko bëriloo dara, mais mun nañ ñëw gëm ne lii moo tax mu war a génne ci combat bi, ñu def ko. Donc je pense que jour boobu wax ne Boy Niang kenn bëriloo ko loolu, man d'accord mu ci kàddu yooyu. Defet ñëw na, defet su ñëwee da nga ko war a encaisser. Boy Niang mënoon na bëre ba naaw te Modou Lo daan ko, te il n'a pas démérité. Donc dama ko mën a féliciter rek. Xam ne champion la tasel, moom mu nekk champion, Yàlla jox champion bi ndam, kon daf ko war a féliciter, mais entourage am warul daf ko wax ne li ñu koy wax respecté wu ko.
D'accord. Tey boo doon def jàngat ci combat Modou Lo yi nga xam ni ñoo jàll 2013, 2014 ba 2015, 2016 ba Modou Lo 2023 ba 2024, boo doon def jàngat ci loolu?
Di ko féliciter rek. Parce que c'est très difficile. Bëre ak sa morom yi, Yàlla di la ci doon jox ndam, ñëwaat di bëre ak sa rakk yi, Yàlla di la ci jox ndam. Ça veut dire qu'il est constant de lu muy def, soit ci entraînement am, soit ci moral am, soit ci hygiène de vie am. Donc yaakaar naa ne respecté na ko.
D'accord. Bu ñu xoolee Modou Lo bërendoo ak Balla Gaye numéro 2, bërendoo ak mbër yu mag yu nga xamante ni peut-être jaar nañu fi, Balla Gaye daan ko ñaari yoon, Boy Niang numéro 2 daan Balla Gaye numéro 2. Ñenn ñi ne Modou Lo ci carrière am, ñi mu maasee ndool jamono, ñu ci bëri jamono ji lâché nañ, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 ak ñeneen, mais ba tey moom moo ciy bëre ak contre petit yi. Alors ban jàngat nga def ci kàddu yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax?
Non, kàddu yooyu, je pense que ñoom ñëpp ñu ngi bëri ak xale yi. Balla Gaye bàyyagul, mu ngi ci enceinte bi. Modou Lo mu ngi continuer di bëre. Ku nekk mbër day am bidiw, mbër day am ay moment. Waaw, ku nekk ak moment am, ku nekk ak bidiwam la. Donc je pense que ñoom ñëpp ñu ngi def lu leen war a def ci làmb ji.
D'accord. Bu ñu nee Modou Lo téye na maanaam physique am, téye na làmb ba agsi fii tey, loolu ngir mbër mun koo téye bu dëgër, naka la mën a def? Lan la war, ban taxawaay la war a am ci côté dundinam, ban taxawaay la war a am ci côté reposé wu, waaye wala tamit sax di def entraînement?
Non, xam nga loolu ça dépend de son entraîneur. Et entourage am. Entourage am dafa am solo ci mbir.
Entourage.
Entourage dafa am solo trop ci mbir. Donc respecter entourage bi, respecter lu ñu lay wax, parce que déjà am nañu xale yoo xam ne Modou Lo moo leen mun fuuf. Donc je pense aussi suy waxee ak xale yooyu, day jox xale yooyu cër. Ñeneen ñeneen aussi la même chose. Donc loolu dina la dimbale ci sa carrière, waaw.
D'accord. Ëllëgu Boy Niang ci làmb?
Non, ëllëgu Boy Niang, Boy Niang amul lu muy ëllëg ci làmb. Xale la, émerger, ñëw ci ay moromam ñoo nekk ci làmb ji, respecté waat entraînement yi, respecté waat entourage am, ñëwaat, émerger waat. Non, il n'a rien à perdre. Xale la.
Bu ñu ne peut-être Boy Niang jamono ji dafa war a dem daje ak ku mel ni Siteu, est-ce que yow d'accord nga ci kàddu yooyu?
Ay morom lañu, war na mun a tase ak Siteu. Lan moo ko war a tere mu tase ak Siteu? Ñoom ñaar, su amee promoteur boo xam ne soxla na ni, war na mun a bëre.
Kon làmb boole na leen jamono ji.
Làmb boole na leen. Làmb amul ku mu boolewul ak Boy Niang. Siteu, làmb amul ku mu boolewul ak moom. Donc ça dépend ci promoteur yi ñu war a tëgg combat yooyu. Mais ay combat yu neex la.
Ay combat yu neex la, combat la yoo xamante ni peut-être ñaar ñu am public la, parce que ku nekk xam na ni Siteu bu jógee jàmm gën dafay jóg ak li ko wër, Boy Niang tamit niki noonu. Mais père, ku ne xam na ni yow xam nga làmb, mbër nga boo xamante ni daan nga daan, waaye tamit daan nañ la daan. Alors tey bu mbër mi daanoo tey, ki nga xam ne moo ko war a jëlee ci biir stade bi, ban comportement la war a yore?
Kooku comportement courage, digne, gëm Yàlla, parce que ci moment bu difficile ngay dem jëli sa mbër bi, am yaakaar boo xam ne yaakaaroon nga ko, nga am ci déception, parce que mbër bu ngemb ba egg si moment yi da ngay yaakaar victoire. Soo amee déception nag, yaakaar naa ne foofu ngëm Yàlla lay feeñ. Kooku mooy nit bu mot, foofu lay feeñ, waaw. Donc xale bi dañ soo ko jëlee, am nga ay kàddu yoo war a wax ak moom pour mu revenir. Dem ba kër ga aussi, war a mun a toog ak moom, indiwaat ko, parce que temps boobu mbër bi nekkatul. Mun na am na déception bu rëy, mun na xam naka la daanoo sax mbër bi. Kon nag yow mi moo xam ne yaay kilifaam, yow yaa ko yore, dem jëli ko bi ci géew bi, yow yaa koy remonter le moral, waaw, loolu.
Kon looloo waral mbër su daanoo di laaj lan moo xew.
Waaw, surprise boobu rek émotion la, émotion boobu lan moo xew. Ça veut dire mosu ko xaar, mosu ko gëm ne bés bi dinaa dem ci suuf.
Rawatina boo àndee ak confiance bu dëgër.
Waaw, loolu la. Loolu la.
C'est important. Alors acte bi nga xam ne Père de Gaulle peut-être def na ko bi Boy Niang daanoo, ne ko waroo woon jël tànk bi automatiquement ci moment yooyu, est-ce que moment boobu noonu la ko war a rectifier ay défaut?
Je pense que peut-être il était trop excité en tant que père, mais pour moi c'est pas le bon moment. Nekkul bon moment pour critiquer ou bien pour wax. Waaw, ku nekk nag à sa façon de voir, ku nekk sa façon de faire de son comportement. Loolu la.
Kon waruloo am xadar boo xamante ni peut-être da ngay gën a mën a traumatiser mbër bi.
Xam nga déjà wax naa la ko, ku jël si mbër bi, yaa war a remonter le moral, parce que mbër bi déception la am, dafa daanu. Te mosu ko yaakaar. Kon nag Yàlla su la natoo, yow mi kilifaam yaa ko war a dal. Wax ko ne lii def na ko, wax ko ne lii defu ko, Waruloon def lii. Loolu ce n'est pas le moment. Su yéegoon ci asamaan bi te Yàlla wax ne day daanu, day daanu, kenn mënu ci dara. Il faut ñu gëm Yàlla aussi. Il faut ñu gëm Yàlla boo xam ne moo ñu sàkk te mooy joxe, mooy xañ.
Dëgg la.
C'est le sport. Nekkuñu ay ennemis, ay adversaires lañu. Donc il faut ñu xam loolu.
Kon acte boobu lu jot la mu bàyyi ci xel, même bu dee tamit nit ki yaa ko jël, xëy na du ñàkk, parce que publiquement tey boo nee mbër mi rek waroo woon jël tànkam, waroo woon a bëreek moom noonu, santuma la woon loolu, dafay mel ni peut-être da ngay wàññi lenn ci moom. Kon acte yooyu lu mu war a mën a constater la, bàyyi ci xel bu baax a baax moom Père Louga.
Moom gis-gisam la wax. Lu tax mu wax loolu, mënuma ci dugg. Mais man, en tant qu'éducateur, en tant que formateur, en tant que ancien roi, su nekkoon man du ma doxalee loolu, du ma ci egg ci wax.
Waaw. D'accord. Boy Niang numéro 2, ñan ñooy adversaire am jamono ji, à part Siteu bi nga wax léegi?
Non, génération yi yëpp ay adversaire lañu. Am na ay mag yoo xam ne suñu buggee bëri ak ñoom, mun nañu bëri ak moom. Il a tout son temps dans la lutte.
D'accord. C'est important. Ñu ñëw ci titre roi des arènes, ndax Père Manga nag yaakaar naa ni loolu bokk na ci li nga xam ne xam nga ko bu baax a baax. Roi des arènes, dañuy dégg ñu bëree bëri di ko wax, peut-être maîtriser wuñu kàddu gi. Lan mooy titre roi des arènes, à part nga daan mbër mi rek jël ko, lan mooy titre bi?
Enfin, tout titre le roi des arènes dafa amoon tellement considération ci CNG bu fi nekkoon, CNP bu fi nekkoon, parce que dañu doon bëre, ñu def tournoi, di bëre, di bëre, di bëre, ba ñaari mbër egsi, muy Manga 2, Mor Fadam, ñu bëre, ñu match nul, mu ne dañuy bëriwaat. Am ay règlement yu ñu tegoon: ku jël drapeau bi, chaque 3 mois war nga mun a bëri. Soo indee drapeau bi ngeemu ngeemu cosaan, am nga prime. Ay charte yooyu yëpp dafa nekkoon ci le roi des arènes, te aujourd'hui charte yooyu yëpp amatul, amatul.
Waaw. D'accord. Est-ce que du kon du tax tey peut-être ñu bëree wax ni valeur bi roi des arènes amoon ak bi mu am léegi bokkul?
Non, bi mu am léegi, du ma wax ne bokk na ou bien bokkul, ou bien bu mu am léegi ëpp valeur.
Ah bon?
Parce que pourquoi je dis ëpp valeur? Am na ay trophées yu ñu indi, daawuñ ko woon indi. Roi des arènes, c'est le drapeau simplement qu'on avait, mais il y avait des primes, ay charte prime ñu doon am. Xanaa loolu moo amul, parce que promoteurs yi ñoo ko def, CNG defagul loolu. Par exemple, le tournoi qui CNG di waaj, que le ministre wax leen ñu def ko, le tournoi champion du Sénégal, ku ko jël na am ay charte yoo xam ne dañ koy teg, ay primes chaque mois. Peut-être mun nga am dara chaque fois boo ñëwee def démonstration, ou bien nga am diir ak yow ak drapeau bi, dañ ko jënaat et consort. Ça suma xalaatu bopp laa wax, waxuma ne CNG loolu lay def, suma xalaatu bopp laa wax. Donc loolu day nekk toujours ay innovation.
D'accord. C'est important. Alors, mais su dañu gis ni ñi nga xam ne peut-être ñoo yor roi des arènes, ku nekk benn yoon ngay bëree ci at bi. Modou Lo sax tane na, ndax gis nañ ko mu bëree ñaari yoon, 2 mois après mu bëreewaat, digganteem ak Boy Niang, digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Alors ñi nga xam ne dañ koy yor toog un an du ñu bëre, wala sax ñu bañ a bëre ci at boobu, est-ce que aussi loolu tamit logique na?
Non, logique na. Pourquoi je dis logique na? Parce que mun nga bëre te doo bëre le drapeau du roi des arènes ci suñu jamono.
Ci seen jamono yi.
Am na ay combats yoo xam ne bëre naa ko, nekkuloon le roi des arènes. Bu may bëre ak Tyson, nekkuloon le roi des arènes. Te Tyson bi ma daanee, dañu wax ne drapeau le roi des arènes la, nekkuloon le roi des arènes. Drapeau combat la woon. Individuellement ñu teg ko, ñu bëre ko. Donc am na combat yoo xam ne bëre naa ko, nekkul le drapeau du roi des arènes. Mais am na CNP bu nekkoon foofu, drapeau roi des arènes boo xam ne dama koy bëre ko. Comme par exemple Double Less, bëre naa ko ak moom, dem si Yàlla Double Less, maa ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Donc yooyu yëpp day am, et tant d'autres. Mais am na combat yoo xam ne bëri naa ko, ni ci wax ne le roi des arènes, nekkuñu roi des arènes parce que bëriwuñu drapeau bi.
D'accord. Dañuy ñëw ci wàllu mystique, parce que gis nañu jamono ji mystique ak làmb, ndax gis nañu beneen changement bu nga xam ne nemmeeku nañ ko ci Modou Lo, beneen xar kanam bi nga xam ne wanewaat na ko. Tàmbali woon nañ ko sànq, waaye faaw ñu décortiquer ko, Père Manga, parce que yaakaar naa ni làmb ak mystique, parce que ñu bëri dañ ne làmb ak mystique faaw ñu ànd, mais Modou Lo dafa am beneen jàngale boo xam ne wane na ko, maanaam bu ñëwee ngemb bu simple lay def, mën naa ni sax yaram bi doo ci gis mu takk dara, ndéem dina sotti lenn li. Làmb ak mystique.
Làmb ak mystique ñoo ànd. Làmb ak mystique mënuñu tàggoo, ndax mystique ba ñuy mbapat yëpp dañu ànd ak làmb, dañ ko fekkee ci suñu maam yi, suñu cosaan. Modou Lo dina def mystique. Ku nekk dafa am manière am lu mu étudier adversaire am. Par exemple, moom ak Ama Baldé, takkul gaalaaj. Mënoon na wax ne su fa Ama Baldé, Ama Baldé mun na jàpp ay teram, mu indi ko inconvénient. Bañ a takk dara moo ko gën. Mais diw suul takka ci garab, lu raw loolu dina ko def.
Ah bon?
Waaye.
Kon li muy wane ci écran bi, li Sénégalais di gis bokkul ak li nga xam ne peut-être.
Non, soo gisee bouteille yu mu indi, bouteille yooyu pour lan la?
Sangu.
Am na ay affaire lu mu indi aussi, pour lan la? Day def mystique comme moromam yi. Waaw, mais ku nekk dafa am soo jàngee sa adversaire. Sa technicien wax la ne attention, sa loxo bëgguma ci gis galaaj. Nga ne ko pourquoi? Mu ne ma lii la, lii moo tax, lii moo tax. Parce que su ngeen sulantee, mu bugg la boot. Su jàppul ci sa galaaj ci sa loxo yi, enchaînement bi du mun a saisir bu baax.
Dëgg la.
Mun na échec. Te soo ko soolee xoolee ci combat Ama Baldé, am na action bu mel noonu boo xam ne su jàppoon bu dëgër ngemb ak jàpp téere bi, mun na am chute.
D'accord. Est-ce que Modou Lo deful benn jàngat ci yéen mbër yi yàgg yi? Parce que père, yow am na sa làmb yoo xam ne jot nañ koo seetaan, mais daawoo takk lu bari. Lu tax?
Daaw ma takk lu bari, ça dépend ci combat bi rek. Takk lu bari ak suul lu bari toujours dañ koy def, ak takk ci garab yi dañ koy def.
Waaw, stratégie la rek boo xam ne
Waaw, lamb ji daal, lamb ji, pour te dire, am na ay mystique folklore nag yoo xam ne dañ koy def, loolu amul sens. Waaw, yoo xam ne peut-être pour xumbal ou bien public bi. Mais am na certaines choses yoo xam ne c'est réel, ci lamb la bokk.
D'accord.
Waaw.
Bu ñu nee lii daan mbër du ñëw ci stade bi, est-ce que gëm nga loolu?
Waaw, gëm naa loolu bu baax. Jël du làmb ji, finition la ak moral ak détermination, parce que nit da ngay dem ci ñi nga yaakaar, gëm leen, mu wax la ne ah, moytul ma toog côté bale. Moom la ñuy wax rawaan. Rawaan dafa am ci làmb, tegtal dafa am ci làmb. Donc soo suivee loolu, Yàlla mun na ci jom. Noonu soo xesee ba jum aussi, mun nga ñàkk victoire bi. Lu nekk dafa am ci làmb. Moo tax ma wax la ne mystique dafa ànd ak làmb. Waaw.
D'accord. Kon Modou Lo, il a bien fait ci li nga xamante ni moom la def ci contre Ama Baldé, waaye contre Boy Niang.
C'est la même chose, ça dépend ci tegtal rek. Un jour mun na ñëw takk téere ba nit yi foog ne xanaa lii du jàmm. Que mun na ñëw encore bañ a takk téere, def lu mu war a def ci suuf, dox lu mu war a dox ci guddi, dox lu mu war a suul, dox lu mu war a takk ci garab yi, ci reenu garab yi, partout. Il peut le faire.
D'accord.
Waaw.
Pikine ak làmb en ce moment là gis nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne nekk nañ ci. Modou Lo ba tey rek moom la ñuy wax, parce que li mu def Pikine, daan na ñetti mbër yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñetti pied droit. Ñu bëri ne Boy Niang ba muy ñëw ci làmb ji waroon naa seetaan Modou Lo contre Eumeu Sène, waroon na seetaan Modou Lo contre Ama Baldé ba bu ñëwee changer pied, mais dafa ñëw teg droite comme ni mu ko defee moom Ama Baldé, comme Eumeu Sène ni mu ko defee. Modou Lo biir Pikine, wax nañu ni jamono ji jël na mairie bi. Père, ban jàngat nga am ci? Est-ce que mbër mës na def Modou Lo li mu def nii?
Non, loolu ay waxin amateur la. Jël na mairie bi, loolu supporter mbër bi la ak sabotage adversaire yi. Et je pense que Modou avait les mille chances egg si foofu, hein. Même su duggaatee Pikine, am na mille chances pour daanaat. Lu tax? Dafa am ay mbër foo xam ne fu ñu toll woon ba egsi ci stade boobu, suñu amul ay kilifa lu leen encadré, day metti pour ndam génn foofu ci benn nit bi, parce que ku nekk day bëgg moromam am échec, or que c'est pas ça. Waaw, donc amateurs yi moo leen di jaxase, supporters yi moo leen di jaxase. Il faut ñu am ay nit yoo xam ne ay kilifa lañu, toogloo leen, wax ak ñoom, ku nekk ak wërsëgam la. Mais tant que loolu amul, jéemuñ ko régler, ça serait très difficile kii daan ou bien kii daanu, keneen ki ñëwaat daan kooku.
Waaw, parce que gis nañu lenn ci stade bi, jour combat boobu Boy Niang ak Modou Lo, supporteru Modou Lo yi dañ doon yooxu naan Ama yee, xam nga, di ko yooxu. Am sax ñu nekk Pikine ne peut-être Ama Baldé dafa am ñoo xam ne daf leen jox ay t-shirt Modou Lo, ñu dem taxaw di supporter Modou Lo alors que Pikine la ñu jógee loolu.
Non, loolu yëpp ci làmb la, day yàq moral moo ñëw, stratégie la. Donc ils ont réussi les stratégies, dugal ko di yuxu ne yee Ama yee.
Donc je pense que loolu moo tax ma wax la ko. Mais amoon na fu ñu toll, Pikine fu mu toll, loo xam ne yooyu yëpp mun na bañ a am.
D'accord. Sànq wax naa la ko, est-ce que Modou Lo li mu def nii, mbër mës na ko def, maanaam dugg ci benn commune daan fa ñetti mbër yoo xam ne peut-être ñoo nekkoon yaakaaru commune bi?
Loolu lu jafe la, lu jafe la bu njëkk ba, parce que pourquoi? Mbër bi su daanoon keneen, par exemple ñun ak ñoom Amourage, ku ma daanoon, ñun ñëpp dañu takku pour Amourage daan ko. Ku daan Amourage Sarr, ñëpp dañu takku pour ma daan ko. Loolu moo nekkoon suñu option. Tel n'est pas le cas maintenant.
C'est important. Am na solo lool. Ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug ngir ñu tàggatoo, parce que moom jamono ji gis nañ ko muy dëkk ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, te Reug Reug Franc mu ngi koy dëkko. Alors Reug Reug Modou Lo en ce moment, est-ce que combat la?
Combat la, parce que dafa bëgg a yéeg ci kaw, jël na Bombardier, donc am na vision pour bëre ak Modou Lo. Mais ay moromam ñu ngi fii.
Waaye ku ci mel
Comme ni nga ko wax, Franc. Mun nañu bëre, combat bu neex la. Mais ça dépend de ci staffam. Staff bi ñooy xool seen yoon, parce que làmb dafa am yoon. Xool fu mu war a jaar, ñu adopté loolu.
Parce que moom dégg nañ ko ci benn interview bi nga xam ne def na ko, mu ne du tàngalaat ceeb.
Enfin, xam nga, dégguma olof bu baax. Du tàngalaat ceeb, kan mooy wax du tàngalaat ceeb?
Par exemple bëri na ak Sa Thiès, du ma bëriwaat ak moom moment yii nii, parce que Sa Thiès da koo daan, te moom jàpp na ni loolu tàngal ceeb la. Instant bi li mu visé mooy mu bëri ak Modou Lo, parce que titre roi des arènes bi moo ko ñor.
Waaw, ku nekk day xool foo xam ne loolu moo ko arrangé. Wax ko, def ko. Tu vois, su fekkee ne dafa gis ne Modou Lo moo ko arrangé, Modou Lo gis ne balaa mu ñëw ci man dina jaar ci Franc aussi. Donc dina dem ba mu jaral ko wóone ne comme par exemple lu ma bëgg a bëgg Modou Lo, dinaa bëri ak moom, dinaa jël Franc daan ko, jàkkaarloo ak Modou Lo.
Parce que loolu la
Parce que du amati barrage. Parce que def naa ko suma diggante ak ndem si Yàlla Mbaye Guèye. Man Mbaye Guèye laa visionné woon pour bëre ak moom ba tënk ko ci làmba ji, coow bi takk naa si. Mu ne du bëre ak man tant que bëriwuma ak Mor Nguer. Ma bëre ak Mor Nguer, Yàlla def Mor Nguer paadama, ma daanu. Donc ma am freinage. Ma dugaat seen biir ba Yàlla defaat ma daanaat Mor Nguer, daanaat ndem si Yàlla Tubaabu Joor, daanaat ñoom Birahim Ndiaye, talawaat ko loxo. Public bi yëpp accepté combat boobu, mais moom ci boppam mu bañ combat boobu, waaw.
Kon mu nekkoon làmb ju neex jamono jooju.
Waaw, nekkoon Waaw, yàgg na fi, lii yàgg na fi.
Kon lii yàgg na fi. D'accord.
Waaw.
D'accord. Bu ñu nee Modou Lo ak Tapha Tine, làmb jooju mooy combat jànk, te mooy combat boo xam ne jàpp nañ ni 50-50 la, parce que Tapha Tine musul bëre ak Modou Lo, te aussi jóge na tamit ci li nga xamante ni moom moo di victoire. Combat Modou Lo ak Tapha Tine, ndax gisoo ne moo gën a ñor jamono ji?
Non, combat boobu combat bu neex la. Ñor ñàkk a ñor amul importance. Lu am importance moo xam ne amateurs yi lu ñu bugg ku ko teg xam ne, parce que amateurs yi ñooy seetaan làmb ji. Suñu demee ba wax ne combat bi war na am, ça veut dire que bëgg nañ ko. Promoteur bu ko teg di nga ci génn, te loolu la ñu soxla. Te combat boobu munul mun Yàlla mun na dogal match nul, mais dina jafe. Parce que kii day dem, kii day attaqué, kii day xeex, kii dina xeex, kii dina bëri, kale dina bëri. Donc combat bu neex la.
C'est important. Gëj na takk ngemb lool moom Balla Gaye numéro 2. Père, ñu gis ni Balla Gaye saison bi bëriwu ci. Nit ñi ñi ngi xaar nag peut-être saison 2024 bi mu bëri ci. Ñàkk bëri Balla Gaye en ce moment ak guérison bi nga xam ne moom lay xaar ci CNG, est-ce que tamit jotul tey peut-être mu dem préparer waat, xoolaat li nga xam ne moom la ñàkkoon, mën a ñëwaat bégalaat ay supporters am?
Non, loolu ci staffam lay défendre. Balla Gaye toogul noonu, xale la, muy entraîner, donc am na vision. Staffam am na vision, donc xam na fi ñu teg seen tànk. Donc yaakaar naa ne mënul bàyyi làmb noonu, te xale la. Dina ñëwaat ci làmb ji. Yàlla lu mu ko jox mu xam ne Yàlla moo ko jox lii, Yàlla lu mu ko xañ mu xam ne Yàlla moo koy xañ.
Keroog bi mu toogee ci plateau bi, Balla Gaye numéro 2 bi wax, da ngay sentir Balla Gaye bu namm làmb, da ngay sentir Balla Gaye bu namm woo ay supporters am, da ngay sentir Balla Gaye boo xam ne dafa namm def open press bëre daal.
Bokk na ci li nga xam ne liir nañ ko ci kanamam quand même. Est-ce que gisoo ni tey peut-être CNG jot na mu jox ko guérison, bu fekkee ni dugaloon na tey jii mu jox ko li nga xamante ni peut-être moo koy tax a bokkaat ci làmb jamono ji?
Non, je pense que su amee lu mu dugal ou bien su amee lu mu ko tënk, su ko doxee CNG du xañ kenn pour mu war a mun a compétir. Te quoi qu'on dise, Balla Gaye, c'est un grand champion. Kon nag yaakaar naa lu mu munta dox teg ko ci yoon rek dina am.
D'accord.
Waaw.
Mën nañu xaaraat Balla Gaye Modou Lo?
Balla Gaye Modou Lo, est-ce que supporter Modou Lo yi dinañu nangu loolu? Est-ce que staff moo Modou Lo dinañu nangu loolu? Ça dépendra ci cachet bi, parce que ñoom dañuy ñëw ci làmb ji, ay sportif lañu pour ut xaalis. Su fekkee ne cachet bi élevé na te mu jaral leen ko, je ne vois pas l'inconvénient bu ñàkk a bëriwaat ak moom. Waaw.
D'accord. Combat
Mais xam naa ne lu metti pour dox la te làmb la.
Dina jafe waat en tout cas.
Non, war a mun a jafe.
Ah bon?
Am na promoteur, xam nga làmb dafa évoluer léegi.
Waaw, bu baax.
Xale yi lu ñu bëri léegi bëri, ñun ay 3 millions la ñu yemoon, ay 5 millions ah. Xale yi suñu demee ba ay 100 millions, benn amateur ou bien benn supporter ou bien benn comment dirais-je, ONG ou bien benn promoteur mun na mi rek ne booy suñu nangoo bëre tegal naa leen lii. Ku daan am lii, ku daan seen cachet normal lii la, mais ku daan jox naa ko prime bi. Donc am na loo xam ne kenn du ko bàyyi noonu te ut xaalis.
Dëgg la.
Nekk xale. Toolu ci ut, toolu ci dimbale ñi ngay àndal, toolu ci dimbale ci sa waajur yi ak sa xarit yi yëpp. Donc am na loo xam ne ils n'ont pas le droit de lâcher cela.
Alors ñu tàggatoo ci combat Gris Bordeaux Ama Baldé. Nekk na làmb joo xamante ni làmb ju am solo ci Ama, parce que ci défaite lu jóge, te aussi tamit Pikine, comme ni ñu ko waxee, dañu fanaanoo mer, namm nañu victoire. Combat boobu, ban lecture nga ci def?
Lecture bi mooy def rek mooy Ama dem préparé wu comme ni mu doon préparé yeneen combat yi, mu am esprit tranquille. Gris Bordeaux aussi mu ngi dem ci fin de carrière, sàmm carrière am pour génne à la tête haute, parce que benn mbër du nangu bàyyi défaite comme man nangu woon bàyyi défaite. Tyson def ma daan, ma ñëw di jëlaat ndem si Yàlla tubaabu joo daan ko ne bàyyi na làmb. Donc sortir avec la tête haute.
D'accord.
Waaw.
Kon comme moom Gris Bordeaux mi ngi fin de carrière, bu daanee Ama Baldé du ko wàññi, du ko yokku. Kon làmb jooju Ama Baldé la gën a arrangé parce que moo nekk ci yoon.
Waaw, Ama Baldé la gën a arrangé pour mu am victoire. Waaw, mais Gris Bordeaux am victoire aussi arrangé na ko, parce que comme ni nga ko waxee, su nekkee fin de carrière, da nga bugg looy def ci àdduna rek, sooy génnee nga génne ko ci lu rafet. Waaw. Ba ñu wax ne góor du xaw ma nañ ko waxee ci olof. Ñand bool.
Kenn du ñeddi bool ba mu
ñendi bool.
D'accord. Alors bu amoon message rek booy lancé Ama Baldé, lan lay doon? Parce que gis nañu après combat Modou Lo dañu wax que ni peut-être dafa feebaroon, amoon na yenn jafe-jafe yoo xam ne mi ngi ko doon sooxaale te xamuñu ko. Bu amoon message boo koy lancé ci préparation combat boobu, lan lay doon?
Lu ma ko yedd mooy pour mu def dara ndax mer, mu jël temps am, entraîné, toog bu baax, entourage am, waxtaan ak ñoom, xam ne xale nga, amul fu mu ñàkkee ba di ñàdd.
Tolloogul fu muy ñàkkee ba
ba am. Donc war ci góorgóorlu bu baax a baax, reprendre ses entraînements, waxtaanaat ak kilifaam yi, ñoom ñu mettre ko dans le bon chemin, mu ñëwaat.
Jërëjëf.
Waaw.
C'est important. Alors ñu ngi lay sant di la remercier, Père Manga. Mbégte la woon feggoog yow jotaay, di la remercier waat ci woyofte bi nga xam ne ànd nga ko ak Dakar Live ba tax ñu amal jotaay bi.
Non, maa leen war a gërëm di leen sant bu baax a baax, parce que askan bi ngeen di liggéeyal. Mais balaa ma leen di bàyyi, damay nuyu suma njaboot bu nekk ci diaspora bi, ñoom Madeleine Anna bu nekk aux États-Unis, ñoom Martha Simone, ñoom Paul Ndiaye en France tout. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal ci at bi ñu dugg, Yàlla jàppale leen li ngeen bugg a yéen a ko xam, Yàlla defal leen ko, ndax kontaan naa ci ñoom. Suma doom yi nekk fii aussi ci réew mi Sénégal, maa ngi leen di ñaanal, ñoom René, ñoom Émile, donc ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen, At bi gën bu at bi daaw. Li ñu bëgg a ñoo ko xam, Yàlla defal nañ ko te mu nekk ci gën ci.
Amiin yaa rabbi.
Rawatina nag soxna si boo xam ne guddi ak bëccëg moo leen di dalal nii.
Waaw.
Madame Ndiaye Thérèse Bopp, maa ngi koy remercier ci taxawaay bi mu taxaw ci famille bi, ci xarit bi, ci xol bu mu am. Ñuy dem di ñëw rek di muñ bu ñu nekkee sportif, xam nga mbër moo gën a metti ci àdduna bi yëpp. Ba Yàlla egg suñu fii, ba ñu mag, ba mu ñaan toog sur place. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko ci njaboot bi.
Amiin yaa rabbi. Jërëjëf Père Manga, ñu ngi lay remercier, di la sant bu baax a baax ci woyofte bi nga xam ne ànd nga ko ak équipe bu Dakar Live, di la wax ni rek kontaan nañu lool ci jotaay bi nga xamante ni jàpp nañ ne am na solo, ndax nag liñ ci jëlee rek du lenn lu dul xam-xam, rawatina ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllum làmb. Kon nag ñi ngi koy jaajëfal, di ñaan rek Yàlla suñu borom yokk taxawaay wi. Yéen itam di leen sant bu baax, di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ne saa su nekk da ngeen di topp Dakar Live di ko bàyyi xel. Jox leen rendez-vous rek ci beneen ndaje bu may dajeek yéen. Jërë ngeen jëf.